Sow, Sénégalais bi ñu rey fii ci Atlanta, ñuy xam ne ni diggante 28 ba 30 ans la amoon. Benn xaritam bu ko jege tudd Babacar Mbaye di témoigner.
Salaamaaleykum Mohamed, ñu ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay dëkk coono yi ba tawatoo waa di la siggilu ndigaale ki ñu bokk mooy Mohamed. Te wax dëgg fa Yàlla, nit ku baax la woon, nit ku njàmbur, nit ku jullite, wax dëgg fa Yàlla.
Ndax mën ngaa ñëw ci anam yi ngeen xamante?
Si fii lañ xamante. Bi ñu xamante def na 3 mois. Te wax dëgg fa Yàlla, bi ñu xamante sax moom dama doon wax ni ma Babacar, mu ne ma dégg naa da ngay am ay liggéey samedi ak dimanche yoo xamante déma yóbbaale. Ci loolu lañ xamante. Wax dëgg fa Yàlla, ma yor numéro am, mu lii sama numéro bi, mu ne ko semaine bii di ñëw, semaine projet bi, yaakaar naa am na benn conteneur bu ñu war a wax ni war naa ko chargé. Léegi xam naa dinaa la woo. Mooy ñun moom ay gan lañ ci dëkk bi. Xam nga ñun bu ñu ñëwee fii kër Sëñ Tuubaa ga la ñuy dem. Jour bi ñu ñëwee ci la woon njaate géeyam, njaate géeyam ñëw jël si ko. Léegi bu ko njaate géeyam jël si yóbbu ko. Léegi moom ko jox adresse bi ñuy liggéey. Xam nga fii boo ñëwee dañuy am fu ñuy dem pour ñu jox ñu si comme ñun ñu ngi ñëw, amaguñ papier, amaguñ dara, ñu nekk di ci taxale.
Ak situation bi ni mel, bi ngeen duggee ci dëkk bi ba léegi, ani nan ngeen di doxalee?
Moom ñun moom daanaka liggéey wàcc yi toog suñ kër yi, loolu lañuy wax dëgg fa Yàlla, miinuñu fi lenn. Xanaa léegi-léegi ñu am soxla dem jëndi yi nga xam ne moom ravitaay yi nga xam moom la ñuy soxla ci semaine bi, waaw, wala kër Sëñ Tuubaa gi am programme ñu dem fa. Mais wax dëgg fa Yàlla, bu dul loolu moom miinuñu dara ci dëkk bi. Maa ko fi jiitu moom, ndax man def naa fi 8 mois. Su bi mu ñëwee ak léegi presque boo xoolee ay 7 mois yooyu, ay 7 mois yooyu, 6 mois yooyu normalement ci lay toll. Waaw, moom wax dëgg fa Yàlla, bi mu ñëwee ki may àndal di liggéey, Cheikh Ndiaye, moo ko jox adresse bi muy lii, mu ñëw fa, ñu moo ko jox adresse bi, mu dem fi ñuy joxe liggéey. Yàlla dogal ñu jël ko, mu nekk fa di liggéey. Wax dëgg fa Yàlla moom, wax dëgg fa Yàlla moom normalement war naa am ay 28 ans, ay 30 ans yooyu moom war na koo mën a am.
Yéen a bokk liggéeykaay bisu choc bi, ndax fekkoon na la fa ak naka nga ko dundee?
Ñoom xam nga ñoom dañuy dugg 5 heures ci ngoon la ñuy dugg ba 5 heures du matin. Jour bi muy def choc bi muy génn noonu, damaa dugg rek te man ko sa gars yi dem nañ de. Man maa ngi dem daal di sumi mbubb mi, daal koy mbubb mi ñuy liggéey muy tenue bi, teg ko noonu ci kaw. Waaw. Oto fel ko jigéen la. Wax dëgg fa Yàlla, jot naa njaate géeyam léegi, mais pour nuñ def ba di ko, ndax ci autopsie lañ nekkoon ak yooyu, ci loolu lañ nekk tellement xam ñun miinuñu dëkk bi, moo tax xaw ma fan la nekk. Man mii di wax ak yow nii, biñ ma ko waxee dama dikkee kaw trop, mais tamit boo gëmee Yàlla rek dangay xam ni dogal bu Yàlla wàcce la. Lii laa ci am, lii laa ci am. Wax dëgg fa Yàlla, di ko metti loo, di ko jàll ay famem.
Kon wàcc na fi famille, ndax soxnam si mu ngi fii Atlanta wala Sénégal?
Waaw, soxna si mu ngi Sénégal, soxna si ak tuut tànk bi mu ngi Sénégal. Doomam bi 2 ans lay doog am. Di leen masaw, metti na trop, mais nag suñ borom yal na leen may xolum muñ, suñ borom teg ci loxo. Wax dëgg fa Yàlla, metti na trop. Waaw, lépp bu ko delloowaat suñ borom, ku li nafsin saa'iqatul mawti rek dañuy gëmaat Yàlla.
Ani lan nga mën a seede ci moom, ci jikkoom ak doxalinam?
Ku jullite la, ku maandu la, koo xamante ni fonk na liggéeyukaayam sa yemalewu kook lenn, ku am fitna la ci liggéeyukaayam, ku jàmbaare la. Wax dëgg fa Yàlla, loolu moom xam naa ko ci moom sa ku am yitte la. Waxtu julli bu muy dama ko doon fekk bu mu musaani génn noonu, dama koy gis mu lal siyaada bi, jàpp lal siyaada bi, am njàmbur. Wax dëgg fa Yàlla, dugg ci lu yoonam nekkul. Wax dëgg fa Yàlla, waaw, te wax ku jàmbaare ci liggéeyam, loolu laa xam ci moom. Waaw, bariwul wax te ku teye la, loolu laa xam ci moom.
Ngeen nekk di dajale 8000 dollars ngir delloo néewam Sénégal, ndax sori ngeen ci?
Ñu ngi ciy yëngu, wax dëgg fa Yàlla, ndax ñoo nekkandoo woon Brésil sax, noonu lañ ko doon defee Brésil. Kon bu ñëwee fii tamit noonu lañ ko fas yéene defee. Ñu ngi laaj àddiya joo xamante ni wax dëgg fa ñu ngi ciy yëngu bu baax. Waa New York ñu ngi dajale, ñu ngi dajale fii. Am nañ yaakaar ni fii ba samedi dinañ bu matulit li ciy des, xam naa ni Moom te dañuy ñaan Yàlla mu bu ñuy dolliwaat sax kenn ku ne liñ la sas, bu ñuy dolliwaat ba mu mat, ñu dem ci ay mbokkam. Bëgg nañ ko jaayante incha Allah. Waaw, ci loolu lañ nekk. Ci gërëm suñ jawriñ Bu Kunta ak suñ jawriñ Pape Gueye ak Elas. Wax dëgg fa Yàlla, ñoom jàpp nañ ci lool, ak imam, suñ imam si mi nga xamante ni moom moo fi nekk suñu imam fii. Ñu ngi ci dox yitte yun man, wax dëgg fa Yàlla, pour mu dem ci ay mbokkam sa loolu fas yéene nañ ko jaayante incha Allah.
Jamono ji Sénégal yu bëri jóge Brésil gis yoon di dugg si fii ci États-Unis. Yow mi bokk ci, noo gisee yoon bi Brésil ba fii?
Yoon bi moom metti na trop. Yoon bi moom ci jaar fi ba ëgg si fii rek, wax dëgg fa Yàlla, daa doy jiixaat, ndax dañ na lu nekk ci yoon wi, suñ bakken xajoon na ci, mais bëgg a tekki rek. Mais metti na lool ñëw ba say mbokk ak say waajur yaakaar ci yow tekki, suñ boroom jël la, te moom li ko soob rek lay def. Metti na trop moom, wax dëgg fa Yàlla, ñu ngi leen koy jaal, di ko jaal mboolem kuy famem. Waaw, wax Yàlla na suñ boroom teeru ko àjjana yi firdawsi, Yàlla na ko teeru ci yërmandeem.
Amin waay, ñu bokk ko. Jërëjëf Babacar Mbaye.